Momo, dañuy daal di dikkaat un peu fii ci Sénégal ak kàddu yi nga xam ni commencé na am ci langum politique bi. Tey Babacar Fall RFM dafa daaloon Alioune Sall, daal di waxtaan ak li nga xam ne nag moo di sénégalais. Waaye dafa am kàddu yu mu fa yëkkati, mu nuy xamal ni su Ousmane Sonko deful ndànk, booy bi dina ko yóbbu ardo. Booy bi nu def entre parenthèse le président Diomaye. Moom Alioune Sall di ñu xamal ni au début daal woon déglu ki nga xam ne nag moo di président Diomaye. Buñ ko daal di fale si la dem déglu li nga xam ne nag moo di discours am ak li nga xam ne nag moo di posture am, si la daal di comprendre que kii nii nekkul koo xam ni daanaka ku neex puus lay doon. Donc nag moom jàpp na ni duo bi am diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moom mooy le président Diomaye, bu Ousmane Sonko deful ndànk rek, président Diomaye dina ko yóbbu li nga xam ne nag moo di ardo. Nan nga mën jàngate aussi kàddu yi nga xam ne Alioune Sall yëkkati na ko, jëmale ko rek ci ñaar ñi nga xam ne actuellement ñoom ñoo ngànk réew mi?
Oui, bon, xam nga ay Aliou Sall yi, c'est-à-dire mooy li may wax à chaque fois, ñoom dañuy am problème mu, c'est-à-dire ci lan la ñuy communiquer. Problème bi loolu la, mooy un Aliou Sall qui sort pour dem ci plateau de télévision pour wax. Lan lay wax? Lan li gars yi naan bu ñu la waxee waxal looy wax. Boo amul looy wax nag, peut-être da ngay créer xeetu scénario yoo xam ne nii comme film quoi. Mooy gis nañ ko la dernière fois ak Yoro Dia bi wax ne ñoom ñaar léegi ñu tàqalikoo, léegi problème am ci seen diggante. Kii di Aliou Sall, boo xoolee la même chose la wax. Mooy suñ defu attention, moom mu ne bu ñu defu attention, le président Diomaye mooy yóbbu ardo Ousmane Sonko. Si lan? C'est-à-dire déjà premièrement mooy yow nga ñëw di wax ay waxu diw dina yóbbu diw, c'est-à-dire yow dem nga ba opposition yaakaaroo ko ci yow ci sa bopp. Yow ñëwoo pour yóbbu Diomaye ardo moom mi président. Yow ñëwoo pour yóbbu ardo Ousmane Sonko en tant qu'opposant. Nga ne ñoom ñaar ñoom ngay bàyyi pour ñu yóbbante ardo quoi. Xam nga foofu moom loolu rek aveu d'échec la, mooy yow ñoom tekkeetuñ dara ci biir réew mi. La ban rôle la ñuy jouer ñoom? Maa ngi dégg la dernière fois mu naan dafay génn ci parti bi ak dafay dugg ci parti bi. Si la réew mi dafa am ñoo xam ne ñooy xëy tey jii di alimenter débat yi, ñu naan diw ma ngay génn parti bi ak diw ma ngay dem parti bi, te boo leen jëlee mais yóbbu leen Grand Théâtre, mënuñu ko dajale ay nit. C'est-à-dire gis nga réew mi dafa am ñoo xamante ne politique ci tur rek lañ ci exister actuellement, et ñoom la ñuy invité ñu toog ci plateau de télévision yi di wax lu leen neex. Xoolal ba pare, c'est-à-dire gis nga nit ni ngay fonctionner, da ngay jàpp ne ñëpp loolu noonu la ñuy fonctionner. Te boo xoolee tey jii ascension bi Pastef def, c'est parce que ñoom loolu lañ comprendrewul, et jusqu'ici dafa mel ni ba léegi comprendre wuñ ko. Ma loolu dafa ma jaaxal trop si ñoom. Mooy nit dafa am yoo xam ne bu la dalee, boo si jógee dafa am réflexion boo xam ne da nga ko war a def. Mooy ñun dañu nekk un parti politique. Macky Sall bokkoon ci biir PDS, nekk ak ñoom, cheminer ak ñoom ba jékki-jékki génn fa dem présenté wu nekk président de la République. Ngeen di wéyal seen politique ci ni nga xam ne jamono boobu noonu la politique daan doxee au Sénégal. Su ngeen waree def seen ay mobilisation, génne xaalis def ko fa ngeen ko war a def, ngeen am ñoo xam ne daanaka ñoom ñoo doon génne fonds yi, ngeen génne xaalis def seen politique. Mais di ko yor ba à un certain moment ngeen sentir ne am ngeen benn opposant bu sérieux bu ñëw, boo xam ne jéem ngeen ko jaarale fa ngeen daan jaarale yeneen gars yi, mooy yóbbu ko si yoon, condamné ko, tëj. Mais ngeen làmb affaire yi xaw a dëgër, muy évoluer tranquillement. Est-ce que doo xool kii lan la indi ak ban xeetu doxalin la indi? Parce que man si la su may jaay ngay jaay, ma daan jarle nga ma jékki-jékki jarleetu ma, ñëpp di ma tëb di dem ci si la. Mais je vais me poser la question: lan la lu xew? Bu dee produit bu may jaay la, mais kii ban valeur ajoutée la si def?
Lu xew ba ma
Waa ji lu xew ba ma lambale moom muy jarle? Doo posé wu question boobu.
Vraiment.
Lu gis nga question bii ni bu fekkoon président Macky Sall posé wu woon na ko depuis au début, gëm naa ne am na loo xam ne mën na ko defaraat wala mu jooyanti ko, bu fekkee ne am na en tout cas vision boobu. Mais le problème mooy da nga naan non, waa ji moom salafiste la, waa ji nangam la, waa ji nangam la, waa ji nangam la. Fekk kooku pendant ce temps là mi ngi ñëw fekk benn politique boo xam ne lépp ci ay fen la lalu. Ma ñëw indi benn politique boo xamante ne si laa wax dëgg moom moo ko lal, mooy jàkkaarloog askan wi, wax leen dëgg. Déjà nekk si ay dénonciation tout le temps et puis wan nit ñi ne leen li am solo du sama jëmm, mais réewum Sénégal la ñuy mettre en avant. Et je pense que loolu daf koy doxal di ko doxal ba keroog bi ñu koy xañ mu nekk candidat, mu jël keneen ci biir parti yoom ne ko yow yaay nekk candidat. Loolu dafay woon Sénégalais que kii kat nekkul jëmmam ji rek moom moo ko tax a jóg. Loolu yëpp nga war si am leçon yoo si jàngee. Mu ñëw nekk candidat, Sénégalais yi fal candidat am. Waxuma moom mi bokk, moom mu bokk élection ci élection yi de. Moom dañ koo xañ, moom mu fal ki topp ci ginnaawam ne ko kaay nekk candidat. Wër ànd ak moom campagne, Sénégalais yi fal leen au premier tour avec 54,28 %. Loolu dafa la war a pousser à la réflexion pour que nga comprendre ne kat ñun suñu xeetu politique bii nañ ñuy doxal, nañ waxante dëgg, ñun dañoo lambale bi doxatul. Te boo jaay ba mu yàgg ngay lambale, da ngay xool produit bi ngay jaay ndax moom baax na wala baaxul. Mais ñoom ba léegi seen produit bu baaxul boobu la ñuy continuer, duñu forcer.
Mooy seen xeetu doxalin yooyu, démb ak bërki démb, Ousmane Sonko salafiste la, Ousmane Sonko nangam ak nangam, Ousmane Sonko Adji Sarr. Loolu la ñuy continuer nii, génn ci ay plateau di ñu wax que Ousmane Sonko, Diomaye dina ko yóbbu ardo. Xam nga wax jooju moom mooy waxu ñàkk pexe dëgg. Xam nga maanaam nit ki nga xool ko xool ko ba mënaloo ko dara, nga ne ko bàyyi naa la ak Yàlla, mooy wax jooju. C'est-à-dire yow dem nga ba amatoo pexe boo mën a teg. Waxoo yow Ousmane Sonko bu demee élection législative dinañ la gagné ci élection yi. Waxoo ko Bassirou Diomaye Faye bu présidentielle ñëwaatee dinañ leen gagné. Waxoo dinaa waaj ñëw gagné leen. Yow am yow c'est-à-dire dem nga ba amatoo benn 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 argument. Mooy yéen ñaar da ngeen xuloo wala yéen ñaar da ngeen am problème. Loolu mooy bàyyi naa la ak Yàlla. Loolu ça mooy ñàkk argument gi. Tey jii sortie boo koy def, da ngay am base boo xam ne ci ngay lal sa communication. Bu fekkee ne amoo ko, mais si ay waxu naxa saxan nag rek ngay nekk tout le temps. Et puis nit logique bi nga nekk, da ngay foog ne ñëpp si lañ nekk. Moom bu fekkee ne moom si jëm moom dafa jàpp ne bu ko président Macky Sall en tant que rakam, moom dafa jàpp ne bu président Macky Sall dofoon ba jël ko moom def ko président de la République, bu paree moom dafay war président Macky Sall yóbbu ko kaw.
Dem yoonam.
Bu fekkee ne moom noonu la mel, noonu la réfléchir, day jàpp ne Bassirou Diomaye Faye si même logique boobu la nekk. Noonu la saa nit ki ni nga mel, noonu ngay juger. Bu fekkee da nga ne nekk si parti boo xamante ne nii kenn bëggul sa morom, ku si jekkoon sa morom rendi ko, da ngay jàpp ne aussi yeneen parti yi ñoom noonu la ñuy doxee.
Noonu la ñuy doxee.
Alors qu'en réalité, est-ce que yéen ni ngeen di xalaatee, est-ce que ñooñu noonu la ñuy xalaatee? Est-ce que xalaat nga président Macky Sall dem ba benn instant, waxuma waxu ñàkk pexe yi de, nga dem ba benn instant président Macky Sall xool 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 ba xam ne moom bon mënul woon nekk candidat wala quelque chose comme ça, mu dem woo benn waay boo xam ne dafa naan bon kii damay def effort yëpp pour mu gagner. La preuve, ñu ngi wër fépp ne Macky Sall moo xañ Amadou Ba mu gagner élection yi. Te pourtant kii dafa jiital candidat ba pare topp ci ginnaawam, campagnal ko, def lépp lu mu mën pour mu gagner. Léegi ça da ngay xool différence bi nekk ci diggante formation politique yooyu ak xeetu doxalin bi. Soo gisee ñoom ñuy wax ne diw dina ko wor wala ñoom naa dinañ réeroo, c'est parce que ñoom wor gi ñu xam, dañoo jàpp ne wor gi ñu dëkkee loolu la ñëpp dëkkee. Te ñoom, c'est-à-dire ki kiy wax ne diw dina wor Ousmane Sonko, c'est parce que moom jàpp na ne bu fekkoon ne moom moo nekk à la place du président Bassirou Diomaye Faye, bu ko Ousmane Sonko jàppale ba mu agsi au pouvoir, da koy wor. Workat moom noonu lay xalaatee ah.
Mais aussi nan nga mën jàngate aussi kaddu yi nga xam ne Alioune Sall yëkkati na ko jëmale ko rek ci ki nga xam ni moom mooy Mansour Faye? Daanaka gis nga bu mu génnee li nga xam nag moo di APR ba léegi, daanaka kër googu moom cin buy baax la, fépp mu ngi tàng jër. Moom Mansour Faye di Alioune Sall di ñu xamal ni je ne devais même pas répondre, mais c'est comme un âne qui braille. À chaque fois qu'il parle, il fait de graves bêtises devant les Sénégalais avec des propos insensés, médiocres. Ces propos m'ont touché parce qu'il a osé me mêler de la relation avec se mêler de la relation avec mon frère. Il n'est rien d'autre que le frère de l'épouse de mon frère. Il devait au moins penser à mon frère qu'il a nommé pendant 12 ans. Et ce n'est pas grâce à ses études, son courage ou à sa détermination sur le plan politique, ne serait ce que pour cela. Donc daanaka moom aussi répondre na si kàddu yi nga xam ni Mansour Faye yëkkati woon na ko, mu nuy xamal ni war woon sax tontu, mais comme que dafa yëkkati ay kàddu na sax ba nuy xamal ni ab mbaam muy ŋaax la. Donc nag dina ko daal di tontu, ndax moom jàpp na ni kii di Mansour Faye heure bu génnee wax dina def li nga xam ne nag moo di ay toj-toj, wax aussi li nga xam ne nag moo di ay bêtises. Kàddoom amul dara loo xam dina ko tekki fii ci biir réew mi, nekkul dara, ndax tey jii Macky Sall bu ko nommé ministre pendant 12 ans, du si courage am, du si ñàngam, waaye aussi du ci détermination ci wàllum politique. Nan nga mën jàngati aussi kàddu gi nga xam ne jëmale ko ci Mansour?
Léegi Déggal foofu nga daanelee wax jooju mu wax rek. C'est-à-dire bu ne président Macky Sall mi fal Mansour Faye, ñoom i neen la.
Pendant 12 ans.
Bi ko fal mu muy ji mu muy am ay poste de responsabilité ci biir réew mi. Nga ne kooku bu ñu ko falee du njàngam, du responsabilité am, du Détermination am.
Du détermination.
Waaw, léegi kon yow déjà yaa ngi avoué que Macky Sall moom da doon jël ay xuusmaa ñàpp rek di leen teg ci poste yi ñuy liggéey. C'est-à-dire loolu ñoom i neen la. Yow fi mu ne nii tu t'attaques déjà au bilan de Macky Sall sans que nga def ci exprès.
Mansour Faye.
Mooy yow soo nee Mansour Faye, kon jàpp nga ne moom mérité wul sax nekk un ministre. Te yow boo waxee ni diw mérité wul lii wala amul njàng mi, mooy yow yaa ngi prouver que Macky Sall da doon fekk ay nit ñoo xamante ne jànguñu, amuñu xam-xam, mu leen def ay ministre. Et looloo waral tey échec bi nga xamante ne ni moom moo xew actuellement. Le problème si là mooy ñun ñoo am yeneen priorité. Xam nga ñoom nañu reyante ci seen biir, c'est leur problème.
Mansour Faye.
Te des na dañuy xoolal si la ni, c'est-à-dire ces gens là ñii gëmuñu dara. Ay dóorkat lañ. Xam nga ànd boo xamante ne nii ay ànd dóorkat la ak yooyu. Xam nga mooy àndu bandi rek, dañuy reyante seen biir. Moo tax ma ne la sooy dégg à chaque fois ñu naan la Sonko ak Jomaay nangam, wala Jomaay dina def nii Sonko, wala Sonko dina def nii Jomaay, wala C'est parce que logique boobu ñuy demee, ñoom yaa ngi xool ay nit yu bokk bi benn parti, jékki-jékki perte pouvoir di reyante seen biir. Pendant ce temps, xoolal tey jii, je prends l'exemple du parti Pastef, mais traversé ay moments yu difficiles yoo xam ne dañ doon jàpp nit ñi di tëj ci kaso bi. Situation bi compliquée, mais jusqu'ici xoolal tey jël nañ pouvoir. Est-ce que xam nga ni si la ku mësaan a jël pouvoir, sa premier problème bala ngaa tal Sénégalais mooy sa appareil politique? Parce que boo accès au pouvoir ci saa si, ku ci nekk dina la wan ne la man maa la defaloon nangam. Kii ne la man maa la doon xeexal fii, kii ne la maa doon def nangam, kii ne maa doon def nangam. Est-ce que yow, bi ñu dalee def nomination yi ba léegi, gis nga kenn ku bokk ci biir Pastef ku taxaw ne man kat maa dëkk fii wala maa def fii nangam, dañ ma war a fal par force, wala président dafa ma war a def ministre, wala dafa ma war a def nangam ak nangam? Nga dem ba ñuy jéggi Pastef di leen di dem ci yeneen formation politique di fa seppi ay nit di leen def ministre. Mais on peut prendre pas mal d'exemples. Barki Dembo Ndiaye maa ngi gis ku mel ni Maître Tall par exemple, ak c'est-à-dire ni mu mel ci biir Pastef. Ma dégg le frère Mouhamed Diallo di ko si poser question, di ko laaj ne mais dañoo gis ne yow gisaguñ la par exemple ci yenn nomination yi nga xamante ne nii am na. C'est-à-dire xoolal nga mën a dem jëli ji Abdourahmane Diouf bu awale, nga xam ne boo delloo tuuti si ginnaaw, at si ginnaaw, moo Ousmane Sonko dañ doon daje ci élection législative. Mais kooku noonu nga mën koo dem jëli ji, alors que ci sa biir parti am na ñoo xam ne ñu ngi fa toog, gisoo ñu ne frustré nañ, gisoo ñu aalu, gisoo ñu xeex, gisoo ñu ne noonu diw daf ñoo wor. Il faut gars yi xam ne rupture bi loolu la en fait. Mooy tey jii ñoom ñii fa ñu nekk ak fii ñu bëgg a yóbbu réew mi tey, c'est différent. Ñoom toujours ils sont dans ça, ay problème crypto personnel, nangam nangam, kii raqu Macky Sall la, kii raqu bu demee ba njabootu Macky Sall gi ak njabootu Marième Faye Sall gi di reyante
moom. Di rëkkante. Mais aussi ba mu ngi ñuy xamal ni mbir mi li am biir APR yëpp, responsabilité Marième Faye Sall, ndax dafa accaparé woon mbir mi yëpp. Donc foofu aussi dina doon mbir mu compliqué de.
Oui, njabootu Macky Sall ak njabootu Marième Faye Sall.
Ñi mbëkkante.
Na ko couple bi waxtaanee rek, ñu xool nu ñu boole waatee njaboot gi. Mais c'est-à-dire gis nga xoola te li ma lay wax nii, dinañ toogaat fii incha Allah, kanam la jëm. Ñoom ñëpp ngay toog ñu reyante ci seen biir. Ba xam nga lu tax ànd dëgg moom moo ko war a laal? Mooy bu fekkee ay nit dañu ànd pour l'intérêt du Sénégal, su boobaa yeneen problème yi mën na bañ a am, mën nañ reyante. Man tey waa Pastef yi mën nañ xëy suba nga gis ñoom ñëpp ñuy dóorante ay coups seen biir. Mais su boobaa dafay nekk ci base loo xamante ne nii intérêt Sénégal moom moo taxaw. Par exemple, je prends un exemple, mais tey Guy Marius Sagna bii may gis nii tey, am na yenn yoon yoo xam ne sa gouvernement bu ko naroon jël, moom ci boppam en tant que militant de Pastef, moom mooy taxaw jàmmaarloog le même gouvernement de Bassirou Diomaye Faye.
Ñu du fi amee.
En tant que membre de Pastef. C'est ça, loolu moo am solo, mooy nit ñoo xamante ne nii bu ñuy doxal dañuy jël intérêt Sénégal mettre ko ci kanam. Mais kan moo sañ a Taxaw Sénégal yëkkati loo xam ne Mansour Faye mi kat da doon xeex pour intérêt Sénégal? Wala nga taxaw waat ne Alioune Sall bi dafa doon xeex pour intérêt Sénégal? Sañoo ko. Foofu la problème bi nekk, mooy ñoom dañoo nekkoon ci ay doxalin yoo xam ne, c'est-à-dire peuple sénégalais bi laay wax sax en général, dañoo weesu foofu di dem. C'est comme si nga bàyyi ba yow benn car bu dem départ lu yàgg, nga nekk ci ginnaaw di wax wax yoo xam ne c'est dépassé. Xaw ma dañoo tukki woon, xaw ma dafa am fu ñu demoon, mais ku leen jege na leen wax ne yii ngeen di wax nii, peuple sénégalais dañ koo dépassé. Kan moo tal tey ji xëy suba rek di lijjanti naan am nu mu tudd Mansour Faye ak kële ah Aliou Sall dañoo am problème? C'est-à-dire lan moo ci sunu yoon ñun? Yow ñun ñuy xool réew mi tey nan la ñuy def ba fii ak un an, ñuy xool nu ñuy def ba am souveraineté alimentaire. Ñu ngi xool fii ak suupa, xoolal dund gi ñu wàññiwaat ko bu baax a baax a baax. Ba saa yi ma xëyee sax mburu mi mën a jar kilo mburu bi sax au moins xanaa mën a dem ba 100 francs, mu gën a yomb.
Ah, mais moo tamit mburu mi doo si wax.
Loolu yëpp mën naa nekk, mais c'est-à-dire xoolal li ma lay wax ni man moo ma gën a passionné que ay coowal Aliou Sall ak Mansour Faye. C'est pas notre problème.
En tout cas ñu ngi wexanti wexanti.
Nañ dem xoolal, nañ leen jël ruumal leen bu ñu jegee fii nag, nañ leen ruumal fa sori ñoo xam ñu reyante foofu seen biir.
Ba
Et puis ragal naa ne fii ak sous peu ils seront obligés d'être solidaires.
Ba ardo bi moo ko Mansour Faye duñ fa dem.
Bi waaw, gis nga ñoom ñu ngi naan Diomaye dina yóbbu Sonko ardo, te ñoom ñu ngi yóbbante seen biir ardo. Te dinaa la wax benn affaire si la.
Allez-y.
Gis nga fii ak sous peu, xam nga ñoom dañoo ne si jàmm, moo tax ñu tal reyante seen biir. Mais fii ak sous peu ils seront obligés d'être solidaires, parce que li nar a dal ci seen kaw, bis bu dalee seen kaw moom, gëm naa ne di nga jékki-jékki gis Mansour Faye génn naan liñ teg Aliou du yoon, mbaa Aliou génn naan liñ teg Mansour du yoon.
Dinañ si dikkaat léegi si teg boobu, mais dañuy des ba tey ci APR ak ki nga xam ne moo di Doudou Ka. Daanaka bu ma juumulee, depuis 2009 ba léegi mi ngi ci biir APR, yoroon fa aussi li nga xam nag moo di ndombal tànk. Tey ñu ngi nuy xëyal dinu.